Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre ci Gaston Production ak Fekke TV. Mbokk yi, cant ak ngërëm la. Yaakaar naa ne nag comme ni ngeen ko gisee woon ci image yeeg yëpp, bi ñu ñëwee ba tey ñi ngi kër Baye Samba Ndour, borom léppay baax. Mu nekk mara boo xamante bi ni macha Allah boolewul dara ki wax, nekk nit koo xamante bi ni nit ku modeste la, nekk nit koo xamante bi nit bu am sutura la, nit bu am facilité la, waaye nit la boo xamante bi ni aussi tamit nit bu am reconnaissant la, xàmmee ay nitam bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne fii ci kër gi nag bari na ci ñoo xamante bi nii bu ñu ñëwee ci Touba, fii ci këram fi la ñuy dal, nekk fi ba nit ñi ñibbee. Mboolem koo xamante bi ni dalu fi sax, liy yitteem mooy que balaa ñibbi, balaa dem fenn, dina ñëw ci kër gi. Kër gi nag yaakaar naa ne ñi ñu fi gis bari na, yaakaar naa ne bari na ñoo xamante bi ni sag màggal ci la ñuy ñëw. Yegg nag ñu ngi ci wàccaay bi presque nekk ci war a ñibbi, mu nekkoon ci gan yi ak toppatoo bi, macha Allah, bëggul kenn xiif, bëggul kenn mar, macha Allah, bëggul kenn sonn. Chaque jour mi ngi nekk ak ñun. Sëñ bi, ñu am mbégte ak contentement niñ ko defee woon daaw, fekkewaat nañ ko ren, xéwal yi yokkuwaat na, jëf yi yokkuwaat na, macha Allah, suñu borom kàtt na laat nañu bu baax a baax a baax bañ nar koo jeexalaat ci jàmm. Sëñ bi, ma am mbégte ak contentement nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew.
Salaamaaleykum, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu Mudanta, di nuyu Makan, di nuyu sa cameraman Sam, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di kontaan ci màggal gi, di kontaan ci képp ku teew ci màggal gi. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Macha Allah, fi ñuy njëkke mooy sa diggante ak say gan, ràññee bi ci am, macha Allah, reconnaissance bi ci am sa diggante ak ñoom ak communication.
Man nag gan gu ma am rek kontaan naa ci moom, ndax ci sama diggante ak ñoom koo gis fii rek ndeysaan ñi ngi communiquer, di waxtaan ci jàmm, yéeneente jàmm, doon benn. Ma bëgg leen lool, ñu bëgg ma lool, luñ nekk ma nekk ca, lu ma nekkit ñu nekk ca. Ma kontaan, am mbégte lool ak bànneex. Ñoom it kuy seen nit ànd ak ñoom ñëw fii fekk si ma, ma kontaan ci lool lool lool. Du ma sañoon kenn ku ci nekk rek booy ñëw rek da nga indaale ña gën a bari, ndax ñu xam ne am nga sa nit koo xamante ne nii am na loo jëf ci moom ba moom it mu kontaan ci yow, ba koo indi mu bégal ko ba mu bég ci bisub Sëñ Tuubaa bi, waaw.
Macha Allah, ndaka màggal gi, parce que bis la boo xamante saa bu ñëwee da ngay gën a xabtalu, da ngay gën a ràññeew, da ngay jël la gën a baax. Boo doon yar sax da ngay xool la gën a baax jël def ci màggal gi.
Waaw, xam nga Ahmadou moo ne sa kaay leen sant le ma Yàlla. Kon ñun lépp luñ am rek ak lépp luñ man dañ ko war a def ci bis bi, ba duñ amut sax àbb du ci jëf, ndax Ahmadou moom lu ko waay lebal rek mu fay la lu ko fuuf, waaw.
Macha Allah, am na solo. Bis bi nag yaakaar naa ne ñi fi ñëw boo limee sax da ngay juum. Gis nañ fi ñu bëree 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 bëri ñoo xamante bi nii dañuy teew ci kër gi. Sa diggante ak ñoom, ndax Touba lu mu xat-xat, lu ndox mi bëri bëri, dina ñëw ba fii saafonte ak yow.
Waaw, man day xam naa ne man sama jëmm, man moom jëmm ju xeebu laa jàppe sama bopp. Ñoom nag nañ ma jàppee, xaj na lu Yàlla dogal rek sama diggante ak ñoom la ñu am cofeel ci sama jëmm ji rek, ak li ma la wax rek, xol yu ànd rek doon benn, di yéenante jàmm, bañ a jayante, tey waxante dëgg rek, te ku ci nekk rek sa morom jëf ci yow loo xamante ne jar na nga ànd ak moom. Loolu rek moo ma boole ak ñoom ak sëñ bi rek, waaw.
Macha Allah, ku ci mel ni Nabou Leye tamit gisoon nañ ko daaw ci heure bii, suñu borom tegan ci moom nattu, mu nekkan tuuma, mais suñu borom mujj na leeral lépp. Mais màggal gi ren lu mu xat-xat fexe na ba ñëw ci kër gi, yendu ak yow, añ ak yow. Sa diggante ak moom.
Waaw, kooku maa ngi ñaanal Abdou Aziz ba fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu jógee ci darajey Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan fa mu nekk yal na ko gënal fi mu jógee. Moom ndeysaan moo taxoon moo boole woon ak Nabu na ma kii sama doom la. Waaw, ndeysaan mu jàpp ma lool, moom it di ma wooyee papa, waaw.
Sa diggante ak moom, parce que yaakaar naa ne ñëw gi tamit du surprise, waaye ñëw gi aussi tamit am na lu mu def ci yow.
Moom lu dul màggal sax day ñëw fii. Waaw, moom bañ na ko ba moom papa la may wooyee. Doon koo xamante ne ni ndeysaan nit ku baax, koo xamante ne wax dëgg Yàlla man war na ma yiw ak mbaax ak ki ma booleeg moom, mu jàpp ko lool, jàpp ma lool, ba lépp lu mu doon xool ci moom rek ndeysaan bët boobu la may xool. Moo tax it nekk na jëmm joo xam ne jàpp naa ko lool ndax jëf ji ma wan, waaw.
Sëñ bi, yar bi ak jur geeg mala yeeg nangam bi daa mel ni njanaaw yi moom Yàlla da laa booleeg moom.
Waaw, man nag moom wàllum njanaaw dama ko bëgg, ndax am picc sax bu ko booyi foree fii, picc mu munta naaw wala mu damm wala mu def dara, dañ koy ŋàbbu indil ma.
Dañ koy jàpp indil ma. Nga xamante ne dama ciy sonn, dama ciy sonn, sonn ci ba Yàlla dogal mu mën a naaw, ma bàyyiwaat ko mu dox ay soxlaam. Bu ma doxoon ci àll bi tey ji ba gis loo xamante ni gis naa ko mu xaw a lottu, danaa ko indi ci kër gi, fexe ko noddanti ba mu noddantiku, ma bàyyi mu dem.
Continué waat di sembare.
Waaw, bu ma fekkee jur gu yooyu sax, boo gisee kenn tey ji yor ko mënulu ko dara, dañ naan jaay leen ko Samba Ndour la ñuy wax, dem leen jaay ko. Waaw, man daal wax dëgg Yàlla wàllu mala moom dama ko bëgg. Man li ma gënal tey ji amaguma ko nag, mais bu ma ko Yàlla dimbalee dëgg dëgg ba ma man ko, barke Alxuraan, ci àll bi laa bëgg terrain yu yaatu di fa def mala yëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Mais sëñ bi nag yar bi moom fekk naa benn ci kaw boo xam ne nuru na ma gaynde. Gaynde moom bis boo ko yaree ci kër gi jàppal ne moom màggal moom jeex na.
Xam nga man nag damaa yor ak comme ay nag ak yooyu dañ fee nekk. Te kër gi comme kër gu mag la, il faut que yooyu di fi nekk, nga xamante ne dañuy nekkaale ci jur gi. Waaye gars yi nag ñi koy jaawale gaynde bari na.
Ah, boobu xaj de sa waay. Ah, sëñ bi loolu baa wóor na.
Ah waaw, mais wóor na ndax yooyu moom dañuy am dressage yoo xamante ni doo leen sante ñu def, doo leen teree ñu bàyyi, guddi ba guddi la ñuy circuler.
Ah, mais ñun bi ñu yégee ci kaw terrasse bi songu nañ ñu de.
Waaw, gisoo seen néeg, Gisoo ñoom néeg la ñu am spécial, dañ leen di tëj duñ génn.
Giri ba rek ñu sàqale.
Guddi daal la ñuy garder. Waaw.
Mais xaj da nga koy gis, da nga fi gis mbunaat, da nga fi gis pigeon, da nga fi gis yeew, da nga fi gis nag, xar.
Waaw, man nag yooyu moom dama ko bëgg. Fii sax dafa yu bari dama ko fee xaw a wàññi, ndax comme kër la goo xamante ne këru jaboot la, maanaam munoo di fi def yi nga fi bëgg a def yëpp, parce que man autorise ak lépp laa doon yor yëpp. Doo duggee fii lépp a ngi picc sax yor naa ko fi, ay picc, ay colomboog lu ne maa ngi ak moom fii. Waaw, ginaar rek man moom lépp laa yar. Man daal mala moom Yàlla moo dogal ma bëgg ko moom, wax dëgg Yàlla, depuis xale la nag ba tey. Waaw.
Ok, bala ñoo jeexal aussi tamit di ñëw ci làmb jay yooyu, ko xool kër gi comme situation bi ñu la fekkee, ku xalaat 2012 wala 2004 wala 2005 ak léegi, xam ne macha Allah suñu borom nangu na, waaye Sëñ Fàllu tamit soppe bi defar na. Macha Allah, tey cant gi lan lay doon?
Waaw, xam nga man nag li may wax mooy baay yaruma, yaay yaruma, maama ma yar. May gis sama maam doon jigéen goo xam ne ku nangoo liggéey la, koo xamante ne ni ay kilifa ñoo xam ne ay góor lañ, ku ci nekk dimbali na la. May copier ci moom, di roy ci moom ak bëgg gum bëggoon sëñ Fàllu. Ma gis lu muy ñaan rek ne barki sëñ Fàllu, ma topp ci moom rek di copier ci moom, roy ko nag yombut, waaye maa ngi jéem a am ay jikko yu may jéem a toppandoo ci moom. Ba yal nañ ci Yàlla gën a taxaw nag, bañ gën koo man, waaye man ko yombut, waaye yal nañ ko gën a man.
Am na solo sëñ bi nag, làmb ji fi mu ne nii macha Allah, saison bi suñu borom kàttanal na la, bari na ci combat boo combat yoo xamante bi nii gis nañ ci preuve yi, am nga ci ay ndam. Bu fekkee ne combat boo xam ne defaru lañ koy tuddee, mooy combat bi ngeen amoon seen diggante ak Doudou Sané, te coow bari ci, nga am loo ci wax, am noo ci taxawee, bari lu ci xew, bari luñ ci xam. Ku ci mel ne armée bu ngewel gis nañ ko, bari na ay combat yu bëree bëri yoo xamante bi nii suñu borom kàttanal na la ci sa digganteeg mbëri aussi tamit, lan nga ci yow?
Waaw, xam nga man li may wax rek, làmb da nga ci gis mbër boo xam ne parfois ndeysaan daf lay jàpp comme ci kër gi la dëkk, daf lay jàpp léeg-léeg sax dañ naan papa nangam, ñu naan waaye yéen kii seen moroom la, dalaa mat papa. Mais nit ki daf lay taxaw foo xam ne rek parfois waajur yow nga koy jàppee. Ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla damay waxtaan ak ñoom ci def leen lii, bàyyi leen lii, du ma yem ak ñoom ci làmb parce que man dama bëgg réussir. Man li ma gën a ragal ci àdduna muy gàcca, defet laa gën a ragal ci àdduna, barke alxuraanul karim, même du munta ñàkk moom laa gën a ragal. Moo tax mbër yëpp dama leen a jàppe comme sama bopp rek, jàppewu ma leen ne maa leen di ñaanal ba tax ma leen di sant lu ma mënul, laaj leen ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal jàmm, mboolem ku fi ñëw ak ku fi ñëwut ak ku fi bëgg a ñëw. Waaw.
Macha Allah, sëñ bi nag combat royal bi am na ñu doon ñëw ci kër gi, ñëw gi day continuer wala combat royal moom dégg ko ci dara wala amagoo ci péete?
Non, amaguma ci féete nag wax dëgg Yàlla. Waaw, amaguma ci benn féete de wax dëgg Yàlla nag, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, amaguma ci féete de.
Mais am nga yàqin ne aussi tamit mën naa kii de.
Ah, man naa am, waaye amaguma ci féete de. Te waaw, amaguma ci féete wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo la ñuy nëbb sëñ.
Walaay nëbbuma la dara, amaguma ci féete, ñaanaluma ci kenn, barki alxuraan.
Mais nan nga gis a combat royal Modou Lo ak Sa Thiès, ñaari mbër yëpp xam nga leen.
Waaw, maanaam Modou Lo day ba ma koy gis muy bëre boobu bëreegul arène.
Kon yàgg nga ko xam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ba ma koy gis muy bëre, bëreegul arène, barke alxuraanul karim. Waaw, si xawma ko, Xaw ma sequñu dara. Maa ngi koy gis na xam naa ne ku am fula la, ku bëgg li muy def la, waaw.
Sa Thiès.
Sa Thiès moom xam naa ko. Xam naa ko bu baax ci ak jëflante gu may xam naa ne nit ku baax la.
Mas ngeen a jëflante ci ay combat?
Musuma koo ñaanal mbër daan ko, wax naa ko, waxaat naa ko, waxaat naa ko. Musuma bi ma ko dalee ñaanal léegi mbër, musuma koo ñaanal mbër daan ko.
Moom Sa Thiès.
Mais contre Malick Niang laa ko gëjal ñaanal ba suñ joon Yàlla tey jii.
Loolu yàgg na de.
Contre Malick Niang ñaanalu ma ko ak combat yi ci kanamam yépp ñaanalu ma ko ci benn, wax dëgg Yàlla. Daanañ jëflante nag jëflante gu rafet, waaye wax dëgg Yàlla jëflanteetuñ. Waaw, waaye nag xamante bi moom mi ngi fi ak yéene ko jàmm. Waaw.
Maanaam ci nit ñi lay doon, ci moom la, ci dag yi la, ci lan la?
Moom nag xam nga wax dëgg Yàlla moom en tout cas daal xamante woon nañ ci xamante bu rafet.
Danga ci bañ a sore.
Xamante woon nañ xamante bu rafet. Yàlla dogal na ñaanaltuma ko, ñeneen a koy ñaanal. Ñoom ñaar ku ndam gën ci moom Yàlla na la ko Yàlla may.
Macha Allah, nan nga gisee avenir u Franc?
Dafa bëgg li muy def. Daf ku bëgg li muy def la. Daankat la, du bërekat, daankat la.
Si, c'est vrai, waaw.
Daankat la. Te kum jàkkaar lool day defe ne moo la man, te mbër noonu la war a mel, waaw.
Ok, am na solo. Cheikh, kii nu mu tuddati, armée bu ngéwél aussi tamit moom yaakaar naa gis nañ ko fi ak yeneen mbër. Sëñ bi, résultat yi daa bëri de, waaye yow doo wax, da nga naan teel rek.
Waaw, xam nga man moom bu dee dëgg nga bëgg a dégg, ren laa ëppi victoire, ren laa ëppi défaite. Du dee dëgg rek nga bëgg a dégg, ren laa ëppi victoire, ren laa ëppi défaite.
Mais yow say defet est-ce que du ñaar, sëñ bi?
Non, am naa 5 défaites, 49 combats laa def. Barke Seydina Muhammad, 49 combats, am naa 5 défaites.
49 combat.
Non, ñi am na ñoo xam ne ñi am na ñoo xam ne duñ feeñ.
Général Malick, waa gis naa ko fi.
Am na ñoo xam ne daan nañ ay ñetti yoon, am na ñoo xam ne daan nañ ay ñaari yoon. 49 combats laa def, 5 défaites laa ci am, barke Seydina Muhammad.
Kon kay yow bari ngay combat, sëñ bi.
Ah waaw, mais man musuma.
Mais lan moo la may loo 49 combat bari na de.
Lambu day am ay 5 combats wala 6.
Ci journée bi.
Waaw.
Ba pare bàyyi ñu si biir.
Ah waaw, mais man am na ñu may ñaa liggéeyal ñoo xamante ne ni buñ dikkee daanaka booy sax ñoo leen di liggéeyal. Taala ku mel ne taala moo fi nekk. Waaw, man li may liggéey moom, man moom rarement lay liggéey. Waaw, lu ci bari taala ñoom buñ dikkee ci taala laa leen di booleel.
Ok, mais sa diggante ak général nag, parce que gis nañ mu tiire ci combat bi trois combats ci saison bi, trois combats, trois victoires.
Am na loo xam ne du ma leen ko waxee da leen di jaaxal. Xanaa xamoo général mi bi ma koy xam, wallahi xasim am na mbër yu bari yoo xam ne xaw ma leen.
Général Malika.
Général maa ngi ko boobu écurie Falaye Balde la nekk.
Waaw, loolu yàgg na de, loolu yàgg
Général ay ñetti nit yu bokkul dañ ma doon boole ak moom te kenn du ci xam sa morom.
na.
Ba mu jotee nag la ñëwal boppam, waaw.
Ok, am na solo, mais seen diggante aussi tamit gis nañ ne saison yi moom macha Allah.
Non, nit ku baax la, ku yaru la, tey buy dugg ci mbir danaan ma ci lii lay dugg, ma ne ko defal lii, bàyyi lii, te ku neex a digal la daal, waaw.
Ok, boo amoon kàddu koy ñaax mbër yi, parce que des fois ñuy gis mbër di ñaanloo ci sëriñ ak leneen ak leneen ba ëllëgatu si biir dootuñu ko fa gis te du nekk ci sëriñ bi, boo amoon loo leen di ñaax tamit lan lay doon?
Maa ngi ñaanal mbër yëpp jàmm, waaye am na mbër yoo xam ne du ma leen balaamee. Xam nga parfois mbër du xam mbër boo ko doon ñaanal tey ji commencé ko mu tegale ay victoire am, bu heure bu tegalee 10 victoire nga ñaanal ko 11e combat bi mu am défaite, am sëriñ bu bees daan 12e combat bi, yow ñaare duutu la teg fenn. Mbër yu bari te am na ñuy ànd ak ñoom léeg-léeg dañ leen di jaxaseeg seeni nit ba di wax ci yoo xamante ne ni moo leen mooy mbaax yàqal mbër yu bari. Te gis nga am na ci mbër yu man, am na mbër yu doon ñëw fii ci man, dañ ma doon wax di toog naan ma lépp lu mën na ma am ci, te boobu 100 000 la ñuy fayu, lépp lu mën na ma am ci làmb te awuma ko te bokkuma ko, Yàlla bu ma ko am. Ay mbëri mbëri mbër nag, am na mbër yoo xam ne du ma ne woon biñ commencé fayu ay 10 jëm 15 yooyu rek ba ay 40, daanaka boobu laa leen mu ñàkk xam ci, xamatuma ci ñoom dara dara, xamatuma ko. Man nañ laa woo rafetal nii rek, ma rafetal ma nit. Te ba ñuy dikk fi fayuñu 100 000, lu ne lañ doon diggee, waaw.
Macha Allah.
Barke Seydina Muhammad, Yàlla rek ma tiim ndax mbër yëpp yemuñu. Waaye billahi wallahi taalaahi bàyyi làmb laa gën a jege ci continuer ci làmb. Barke Seydina Muhammad, barke alxuraanu karim. Non, dama ci am ay déception yoo xam ne ay ñoo xam ne daawuñ jug fii ci man, te daanaka maa ak ñoom ñoo daa nekk ba añ jot. Mais da nga leen di gis ñu maanaam man damay gis mbër moo xam ne day dem ci ndeysaan koo xam ne sama ngóor lay doon.
Billaahi, koo xam ne sama rakk lay doon wala koo xamante ne ndeysaan ci man la nuqee wa dama koy gën a sant Yàlla. Man da man am na ci ñoo xam ne sax amaluñ ma njariñ nag far benn. Am na ñoo xam ne man buñ mënee toog bañ a ñëw moo ma gënal. Waaw, waaye bu dee làmb kese, làmb mayu ma dara, mayu ma ko, mayu ma dara. Làmb coono kese la ma indil.
Macha Allah.
Am na mbër yoo xam ne nag moom fii lañ bokk ci man, ci man lañ bokk, dañoo bokk ci man dëkk fii.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ku ci mel ni Serigne Ndiaye 2 tamit, seen ànd rafet lool, nit ñi sax dañuy dem ba yaakaar ne yéen ñaar ay mbokk ngeen.
Waaw, Koréas Serigne Ndiaye, kooku làmb booleetuñ maak moom, làmb boolewuñ maak moom. Làmb moom bu dee dëgg nga bëgg a dégg, boolewuñ. Maa ngi koy ñaanal jàmm te xam naa ne défaite bii moo gënoon ci moom victoire. Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi taala, defetu Serigne Ndiaye bii moo gënoon ci moom victoire. Bis bu amoon victoire, barke Alquranul Karim, dana am lu ko naqari lool ci jëmmam wala ku ko jege.
La ilaha illallah.
Yàlla rek ma tiim, barke Seydina Muhammad, defetam bii moo gën victoire ci moom.
Kon làmb toll na foofu.
Ci lay doxee nag.
Nekk mbër.
Nekk mbër ba faaw. Fii mu jaar, Modou Lo jaar na fi, Balla Gaye da jaar na fi. Modou Lo bi ko Balla Gaye da daanee, ci la dem yoonam. Mais Balla Gaye bi ko Eumeu Sène daanee, ci la dem yoonam.
Si, c'est vrai.
Boy Niang, kan moo ko daanoon? Sos, ci la dem yoonam.
Day am, waaw.
Ama Baldé, guy gi ñëw daan ko, mu tinki ku dem yoonam.
Si.
Yal na tinki ku moom it.
Amin, amin.
Thiat Daouda Fall, maa ngi koy ñaanal jàmm. Ku ma respecté la, ku ma jox cër la, te ku xam sama gëdd la. Maa ngi koy ñaanal jàmm ci darajey Seydina Muhammad. Waaye sëriñ daal, defetam bii ak Thiat Daouda Fall mii, yal na leen gënal maanaam victoire sax, ndax kontaan ci li nekk ci seen kanam ci bànneex ci darajey Seydina Muhammad.
Macha Allah, am na ah, macha Allah, am na solo. Sëñ bi, lan ngay wax ñi nga xamante bi ne ñoo nekkoon gan yi, ak boo amoon loo ciy dolli, lan lay doon nga doxe fa tàggoo?
Aw ma ci genn gan lu ma naqari lu dul mbégte ci ñoom. Du ma sañoon damay danaa continuer ak ñoom ba 15 jours. Barke Sëñ Fallu, du ma sañoon du ñibbi, ndax dañuy kaf, dañuy ree, doo fi dégg xuloo, doo fi dégg kii moo jël sama ndii, doo fi dégg kii jël moo jël sama lee. Ñëpp bokk ndey, bokk baay, maanaam di waxtaan, doon ensemble boo xamante ne nii dafay mel ne ñun ñoo bokk fenn fu ñu dëkk. Loolu dara gënti neex lu kontaan naa ci ñoom. Ba pare gan la ca gën mooy gan gu silwiise, ba pare yam fa nga ko yam loo, te gan yooyu la ma Yàlla dénk. Yàlla nañ gudd fan, yàlla nañ wér ci daraje Seydina Muhammad.
Kontaan naa ci yow, sëñ bi. Macha Allah.
Maa la gën a kontaan, waaye maa ngi ñaanal diaspora bi yëpp, monde bi yëpp, képp ku dib sénégalais te nekk fenn tiit ca fa nga nekk ci bitim réew, maa ngi ñaan yal na la Yàlla kartanal, dooleel la ba Yàlla boo gis loo ragal. Ñi amuti këyit, yal nañu ami këyit. Ñi nga xamante ne ni dañ fay ragal ci wàllu yoon ak yëpp, yal na leen ko Yàlla teggil ba suñ borom jàppale leen, kartanal leen ba yooyu ñuy wax foofu naan Amérique ak fépp, Yàlla bu leen fa dara fanq ci daraje Seydina Muhammad.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen jotaay bi, noonu lañ ko defee woon daaw, defee woon ko daaw jéeg aussi. Ren aussi tamit ñu gën koo yaatalaat bu baax a baax a baax. Yàlla na ci ay ati ati topp, yàlla na ci 52 ans topp, ñu yàgg koo def, dem ba suñu ay doom wala suñu ay sët di ko sekk ngir teraanga gi nga xamante ne sekk nañ ko ak jëmm ji muy Serigne Samba Ndour, borom léppay baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production et Fekke TV. Jërë ngeen jëf.